Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di leen ziar bu baax, di leen baal ak di leen baal ak it di leen dalal jàmm sunu chaîne bi di Rassoul TV. Tey jii nag ci sunu rubrique askar, mooy lu jëm ci wàllum ñaan, dañ leen a indil waxtu yi nga xam ne kat mooy waxtu yi ñaan yi nga xam ne doomu aadama gi, ab jullit bu ko ca dàkkee kat, mën naa am yaakaar ne Yàlla mën naa nangu ak ñaanam. Ndax ki nga xam ne moo nekk suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kat nee na lii nga xam ne moom moo nekk ñaan, moom mooy ngàndaayal ki nga xam ne moom moo nekk jullit bi, maanaam moom mooy arme jullit bi, mooy sécurité am, waaye it mooy secours am. Kon jullit bi bu dollee ci situation ñaan rek, ñaan googu mu ñaan kat mooy wëlbatiku doon ngànnaayam, mooy wëlbatiku doon li nga xam ne moom moo nekk armam. Ba tey tamit sa xadiisul xudsi yo boo xam ne suñ borom ba nga cay wax ne mbooleemu doomu aadama yi, maanaam mbooleemu nit ak jinne ak mbooleemu mbindeef yi de, bu ñu dajale woon ci benn bërëb, ku nekk di wax ki nga xam ne moo nekk suñ borom subhaanahu wa taala, di ko ñaan sa soxla, mu ne boobaakat suñ borom dana la fajal li nga xam ne moom moo nekk sa soxla googu noona. Ku nekk wax lépp li nga bëgg rek, suñ borom dana la fajal loolu lépp ba dubleel la ko sax, dana la jox loolu ba mat ba dubleel la ko sax, te du tee la mu yor moom du ca yàq dara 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 dara. Mu ngi mel na nga jël géej rek sëpp ca puso, wala nga fekk géej génnee ci li nga xam ne moo nekk pepp ndox. Ba tey tamit sunu borom wax ci Alxuraan tamit ne bu fekkee ne sama jaam bi de daf maa ñaan li nga xam ne moom moo nekk soxlaam, bu fekkee ne sama jaam bi daf maa ñaan li nga xam ne moo nekk soxlaam de, dinaa ko ko fajal, waaye bu fekkee ne man la ñaan. Kon nag la ñu cay déggee kat mooy sellal gi. Ginnaaw bi nga xamee ne sellal nga nag, nga dàkk li nga xam ne moom moo nekk temps yi nii, mën ngaa am yaakaar ne kat suñ borom dina nangu li nga xam ne moom moo nekk sab ñaan. Ndax sellal gi kat mooy nga ñaan ki nga xam ne moo nekk suñ borom subhaanahu wa taala, nga boole ci ak toroxlu, xemmem la nga xam ne moom la Yàlla yor, wéetal ko, feddali sab ragal Yàlla. Mbooleem loo xam ne daal danga koy sellal jëmale ko ci suñu borom rek, nga sellal ko ba mat sëkk, bañ cee dugal kenn, bañ cee dugal lenn it, ñaan suñu borom rek. Lii boo ko defee suñu borom dina nangu li nga xam ne moom moo nekk sab ñaan. Bu fekkee ne nag li nga xam ne moom moo nekk waxtu ñaan yi nag, dañ koo xaaj li nga xam ne moom moo nekk ñetti xaaj ci suñu déggin. Dañ koo xaaj ñetti xaaj. Daf ci am xaaj boo xam ne dafa dépendre ci li nga xam ne moom moo nekk temps bi, am waxtu woo xam ne kat dafa dépendre ci xaal bi ngay nekk, maanaam ci situation bi, am yoo xam ne it dafa dépendre ci li nga xam ne moom moo nekk nit ki ci boppam, maanaam ci personne bi. Bu fekkee ne li nga xam ne moom moo dépendre ci temps bi, mën nañoo jël li nga xam ne moom moo nekk jouru Arafa, mooy jour bi nga xam ne boo jëlee atum weerum tabaski, neuvième jour ba, jour boobu noonu kat, te yenn saa yi nit ñi di ko woor, jour boobu kat jourum ñaan la goo xam ne boo ci ñaanee mën koo cee dàkk, mën ngaa am yaakaar ne suñu borom dina nangu sa ñaan. Ba tey tamit li nga xam ne moo nekk weeru koor, weeru koor gi yëpp boo ci ñaanee it mën ngaa am yaakaar ne suñu borom dina waxtu, dina nangu li nga xam ne moom moo nekk sab ñaan. Ba tey tamit li nga xam ne moo nekk bisub àjjuma, am na ci waxtu woo xam ne kat waxtu nangu ñaan la. Boo demee ci téere bi Saxiixul Muslim, ci benn xadiisu Abi Hurayra, di nga fekk mu ko cay wax ne àjjuma gi de am na benn waxtu boo xam ne waxtu nangu ñaan la. Boroom xam-xam yi nag daf ci am ñenn ñoo xam ne dañ ne waxtu boobu kat, waxtu boobu ma ngi nekk ci diggante ñaari xutba yi. Imaam bi bu ñëwee ba xutba première xutba ba toog ci balaa muy indiwaat li nga xam ne moo nekk deuxième xutba bi. Moo tax yenn imaam yi war a bàyyi xel ne buñ xutbaa première xutba bi, war nañoo toog patienté benn instant, nit ñi ñaan li nga xam ne moo nekk seen soxla balaa ñuy dikkaat ci deuxième xutba bi. Am ci yenn boroom xam-xam yoo xam ne nag ñoom dañ ne waxtu boobu kat après tàkkusaan la, mooy buñ jullee tàkkusaan ba pare, waxtu boobu noonu la moo nekk waxtu li nga xam ne mën a wax waxtu ñaan yi. Kon boo bëggee matal lépp rek, da ngay profité ci jour àjjuma gi, bu imaam xutba première xutba bala ba toog, balaa muy ñëw ci deuxième bi, nga profité ñaan sa ñaan. Waaye it ba tey Boo jullee tàkkusaan ba pare nga profitoo ci it weccal sa borom ñaan li nga xam ne moo nekk sab ñaan. Ba tey tamit bokk na ci waxtu yi ba tey yi nga xam ne sunu borom dafay nangu ñaan, mooy guddi gi buñ ko xaajee ñetti xaaj, ñetteeli xaaj bu mujj bi mooy entre 3 heures ba 5 heures wala 6 heures wala ba 3 heures ba ñuy julli fajar rek. Jëlee nañ ci Abi Hurayra mu ne ñaan waxtu boobu kat waxtu nangu ñaan la. Ba tey tamit bokk na ci waxtu nangu ñaan yi mooy diggante bu ñuy noddee ak fi ñuy jullee, diggante boobu noonu jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne Yonent bi kat nee na diggante boobu kat diggante waxtu nangu ñaan la. Bu imaam bi buñ bilaal bi noddee rek ba pare balaa ñuy julli ci diggante boobu diggante waxtu nangu ñaan la. Ba tey tamit am na ci yoo xam ne dafa dépendre ci xaal, maanaam ci situation, mooy waxtu boo xam ne waxtu taw la, waxtu moment nangu ñaan la. Li nga xam ne moom moo nekk nit ki moment bi muy nekkee ci koor gi waxtu nangu ñaan la. Nit ki it moment bi nga xamee ne dafa sujjóot, moo xam sujjóot gi daf ci jublu doon julli wala sujjóot boo xam ne sujjóotub naafila la wala sujjóotub sant Yàlla la, moment boobu it ba tey moment ñaan la. Ba tey tamit moment bu nga xam ne dafay tukki tukki bu yiw, bu ñëwee tukki bu yiw nag mooy tukki boo xam ne da nga see jublu sàkku xam-xam wala jublu ji tukki ngir jaamu Yàlla, comme lu mel ne aji Màkka, wala jublu dox mbokk, moo xam da ngaa seeti sa mbokkum jullit wala sa mbokkum deret wala seeti ko feebar. Ba tey tamit loolu yooyu moo nekk li nga xam ne moom moo nekk tukki bu yiw. Ba tey tamit koo xam ne dafa tukki it ngir am lum dundalee njabootam, kooku dafay duggaale ci li nga xam ne moom moo nekk tukki bu yiw. Moment yooyu noonu lum ñaan sun borom di ko nangul, te loolu it ki nga xam ne moom moo nekk Abi Hurayra indi na ko ci xadisam. Ba tey tamit am na ci yoo xam ne dafa dépendre ci nit ki ci boppam, dafa dépendre ci nit ki, mooy koo xam ne kat des ko tooñ, nit koo xam ne dañu koo tooñ, moment bi nga xamee ne moom lañ ko tooñee jalgati li nga xam ne moo nekk ay àqam, bu ñaanee sun borom Yàlla du repousser li nga xam ne moo nekk ñaan nga, Yàlla du ko bañal li nga xam ne moo nekk ñaan nga. Bu nekkee nit ba tey tamit koo xam ne waajur bi tamit bu fekkee ne ñaanal la doom bi, ñaan googu it dafay dal ci ki nga xam ne moom moo nekk doom bi. Kon ñu bàyyi xel loolu it bu baax a baax. Beneen bi si toppaat mooy nit koo xam ne kat njiit la gu maandu, koo xam ne la njiit Yàlla ko def mu nekk njiit, waaye la muy jiite it mu boole ci ak maandu. Kon loolu bu ko defee kat suñ borom dina nangu li nga xam ne moo nekk ñaanam. Kon lii moo nekk heure yi nga xam ne kat waxtu yi nga xam ne bu ci nit ki tollee rek war na cee profité di ñaan bu baax a baax a baax. Mu nekk ñetti xaaj, benn bi dépendre ci temps, benn bi dépendre ci situation, benn bi dépendre ci li nga xam ne moo nekk personne, mooy nit ki ci boppam. Li moo nekk li leen indiloon, ñoo ngi jéggalu ci guddaay audio bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.